Loolu moo am.
Ngor Niakh, noo gisee bés bi?
Bés bi, sant Yàlla rek, comme ni ñu koy defee rek. Instant moom ñu ngi sant Yàlla bu baax quoi.
Nga jóge drapeau chef de l'État, ñëw tout droit fii nii, ñëw di finalu. Yaa ak sa naataango yi la fi newoon. Yàlla dogal nga yegg si ba final. Tey lay wax gars yi, amateurs yi ak supporters yëpp?
Waaw, di leen sant rek. Boo xamee lamb moom nga xam ma ci quoi. Vraiment, bu ñu jógee drapeau chef de l'État, dañuy continuer rek di bëre, ndaxte lamb lañu am. Waaw, ñëpp di sant Yàlla quoi, vraiment.
Ngor Niakh, loo wax supporters yi?
Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek, di leen wax ne affaire bi métti woon na trop. Jóge nañ drapeau chef de l'État, gis nga nu mu demee, mu métti trop. Après ñu ñëwaat fii, mais yëpp Yàlla dina sutural. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant ñu ñu jàppale quoi.
Ngor Niakh, Babacar Kaling mi nga doon final, mos ngeen bëre?
Non, mosuñu bëre.
Ah, mais gis naa sànq ba tey moom yéen a ngi teg wante yéen ñaar.
Waaw, gis nga loolu.
Ah, xanaa final bi dina neex.
Non, lamb la rek, affaire bi moom mooy loolu, comme ni ma koy defee rek, comme ni ma koy defee rek.
Kon mun nañu xaar final bu neex.
Waaw, mun na.
Ah, bu yéeme ah.
Non, mun na ñàkk a neex sax.
Ah, ndax lan?
Non, mun na ñàkk a neex.
Non, dafa war a neex, Ngor Niakh.
Ah waaw.
Final day neex.
Ah waaw, loolu moom dëgg la, mais mun na ñàkk a neex.
Ah.
Waaw.
Waaw, aca kon bonne chance.
Ok, merci beaucoup.
Naa la.
Waaw, delloo ziar.
Babacar Kaling.
Babou, Babou.
Babou Kaling, ah. Babou Kaling, 66 kilos, équipe bu Dakar, chef de l'État.
Waaw.
Babou, noo gisee chef de l'État bi d'abord?
Non, chef de l'État bi, en tout cas dañuy sant Yàlla, comme que Yàlla may nañu ndam, ñu jël drapeau bi. Mais li may waxaat toujours rek, dem naa chef de l'État, jël naa drapeau, mais aw ma lu ma ne, parce que dama perdre woon individuel. Te mu leer na man ni ma doon bëreel individuel, kenn mënu ma ci.
Te daa mel ni c'était la première fois ngay dem.
Waaw, c'était la première fois may dem.
Ah.
Waaw.
Waaw, mais tey nga jóge chef de l'État, ñëwaat fii Dakar.
Waaw.
Dogal ngay finalu fii.
Waaw, compétir ba final, waaw.
Noo gisee bés bi?
Bés bi, en tout cas daal, def nañ lépp li ñu waroon def. Waaw, di ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu ndam. Waaw, de bés bi daal ala daw me na daal, li ma mën a wax, waaw.
Mais gis naa sànq ba léegi yaa ak Ngor Niakh, derby la de, ngeen di bak kenn ku leen tekki sa morom.
Waaw, noonu la fa demee. Xam nga lamb moom, boo xasee ba dugg ci lamb, takk affaire yi, waaw, yaram bi mooy xasan chaque jour. Waaw, noonu la demee.
Mais yaa ak Ngor Niakh mos ngeen bëre?
Non, mosuñ bëre.
C'est la première fois ngeen Léegi luñ mën a xaar ci final bi, Babacar?
C'est la première fois, waa, ñuy tase nii. Ah.
Lan lañ mën a xaar ci final bi?
Ah, en tout cas final bi moom, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Dinaa def lépp li ma mën, incha Allah.
Kon dina neex.
Waaw, dina neex de, bu soobee Yàlla.
Mais lay wax waa Palmarin ak fans yëpp?
Waa Palmarin, fans yëpp, maa leen di gërëm, di leen di sant, aw ma seen fay. Di leen di wax toujours ñu ñaanal Babou rek, léppay baax, incha Allahu rabbi. Bàyyi ma kenn, bu ma limee damay juum. Waa Palmarin gépp maa leen di sant, di leen gërëm vraiment.
Yaa ngi seetaan Lamyn TV?
Lamyn TV, waaw, ñu ngi koy seetaan, muy jëf ay jéego yu rëy. Waaw, di koy naan bonne continuation rek, léppay baax, incha Allah quoi.
Aca Babou, bonne chance.
Waaw, jaajëfate, bëgg naa la.
Final raw gadu baa ngi noonu. Final raw gadu le 15 mai 2022 au stadium Iba Mar Diop. Ngor Niakh, Babou Kaling bu Palmarin. Ngor Niakh bu Fara Bougoum, Babou Kaling Palmarin.
Njom maak a jega Soumel a fagka o feet Soumel Kalta Diofior, inchallah o feet a fagka 25 bœuf den ndoone maaga Sangomar.
Aca arbitre sifflé na combat bi, final Babou Kaling, Ngor Niakh. Sànq ba tey ñu ngi tekkuwante. Ngor Niakh, Ngor Niakh, Babou. Eh, final bi dina neex. Ngor Niakh, Babou. Ngor Niakh moom mooy borom ngeen lu ñuul li, mbëru élage bi.
Waaw, ancien couloir yi ñoo fi teewaloon mbër yi tey. Tegal leen 5 millions, ndeysaan.
Ngor Niakh, Babou Kaling. Babou moo féete à droite, doomu Palmarin. Ngor Niakh de Farabougou, le champion d'Afrique, à gauche. Awa maafel njomatel i xaajor i maaf na maafo xaada. Waaw waaw.
Arbitre nee na bëre leen.
Le ministre du Sport mooy ñëw. Le ministre du Sport, monsieur Matar Ba, mooy dugg si.
Moo féete seen ndeyjoor.
Monsieur Matar Ba, ministre des Sports, moom mooy dugg si léegi.
Waaw, le ministre des Sports Matar Ba. Ngor Niakh, Babou Kaling.
Ngor Niakh, Babou.
Eh, Ngor Ñaax daan na ko, Ngor Ñaax daan na ko, Ngor Ñaax daan na Babou. Eh.